Situation politique gu réew mi fii ñu toll nii, nga xam ne dënn yëpp a tàng, violence bi, oto yi ñuy taal, am na benn acteur politique boo xam ne bi tey opposition bi kenn mën tax tudd ñu ko, muy Ousmane Sonko. De toutes les façons di ñaa ngi koy tudd, loolu réalité yi loolu lañ joxe. Aujourd'hui il est emprisonné. Ban lecture nga ci am? Lecture politique, lecture sociopolitique.
Waaw, ñaari jàngat laa ciy jàngat. Ginnaaw bu ma waxee waa Sénégal ñi leen jàmm moo gën lépp.
Bien sûr.
Ak forme buñ ko mën a amee rek. Jàmm. Alors beneen bi ci des mooy di bokk ak naqar bi Ousmane Sonko, di ko bokk ak njabootam, di ko bokk ak ay militant am, di ko bokk ak ay dëkkandoom, et xam ni di ko bokk ak waa Sénégal gépp, ndax Sénégal danoo baaxoo, kenn yéenewul kenn kaso. Donc lii ko dal ni, jàpp na ni nattu Yàlla la. Et fu mu nekk nii leen rek moo fi sës, seet lu ko fa génne, waaye fu ne nii beneen pexe amul lu dul nu nuy génnee Ousmane Sonko. Loolu mooy li nga xam ne, parce que li xës ba am am na. Tey jii Birame Souleye Diop buy dugg Thiès, buy gi dem Thiès ak di dugg Dakar di dem ak day romb, da koy romb Sébikotane. Voilà, kon donc bu ñëwoon tey ñun ko ana ana Sonko, danaan romb naa ko Sébikotane. Donc loolu jàngat la, voilà. Mais tamit ñu jàpp aussi tamit am na tamit yeneen tolluwaay yoo xam ne ci dëkk bi am na ñu ñoo xam ne ñi ngi jooy bakkani daanu, ñi ngi romb seeni nit di dem ak dikk ci ay cimetière. Donc tey jii Ousmane Sonko mën na wax ni dañ ko yóbbul añ, mais am na ñoo xam ne mënoo leen yóbbul añ, ay lixlaas nga leen yóbbante. Donc kon lii sant Yàlla la ci na sant Yàlla, parce que am na ñu gën a metti le, ndax bu fekkente ni am na gone yu jóg ci Sénégal daanu seen bakkan tëdd ci mbirum politique, moom it mu dem ci mbirum politique, mu dem dugg ci loxol nguur bu caabi féetu ko ginnaaw, comme ni koy wolof waxe. Donc pour man loolu jàmm bu ne buñ ko doon wax boo ci tànn du ni man ñu yóbbante may lixlaas, ñu indil ma añ moo ma gënal ñu yóbbante may lixlaas. Loolu jàngat la te dégg-dégg la laaj. Waaw, ma lay wax ni la Maodo, lii lépp daa am lu ko waral.
Lu ko waral?
Ndax nit da ngay seetaat say àndandoo. Ndax am na àndandoo yoo xam ni buñ lay tong, daa am ñu ko tong, buñ lay jay di la wax loo xamante ni nii lu la neex la, mais bu nu xoolee ba ci digg mujjantal ba du la neex, du neex sa njaboot. Tey ana tey bis ni ki àjjuma bi ñu ko jàppoon, àjjuma ba delsi na ba ci dimanche bi, est-ce que dégg nga kenn ku dugal autorisation de marche pour la libération de Ousmane Sonko?
Non, wax nañ ko ah.
Man, est-ce que dégg nga ko? Ku dugal tu dugal ñi noonu ay ñi ngi def, oh, buñ ko jàpp sànni jàpp kenn, ñu ne dem defi autorisation de marche, àjjuma dañuy woote, àjjuma dañuy woote. Àjjuma bi dellusi bi, ndax dégg nga ni kenn ku ni taxaw dañuy taxaw dem na? Ah, est-ce que dégg nga kenn ku ko def?
Non,
Wa non, man de déedéet, à l'heure ma waaw, loolu moo lay wan nag ma ni la.
Ñi ngi xeex sax.
Non.
Mooy il y a eu des manifestations, yow Casamance c'est bloqué, dara doxul foofu. Bon, am na ñoo xam ne ñëw nañ fii ci jano bi, Abass Fall ñëw na fii wax ne lii ba duñ ko seetaan, mais en fait il y a des moyens de lutte quoi yoo xam ni peut-être ils sont dedans. À l'Assemblée nationale, gis nga député Yewwi yi ni ñu fa taxawee également.
Maodo, du woon façon bi leen koy defee. Yàggoon na bu ñu jàppee kenn rek ñuy publier fépp pour la libération de, daal dem demander autorisation ni ñëpp nañ woote Rassemblement Place Nation, nañ woote nangam nangam.
Pape Diomaye Faye.
Waa non, dama ñu la.
Fekkee ne boobu boo du la jox autorisation.
Non, Maodo, gars yi dañ daan forcer, dañ naan sans ou avec ou sans autorisation dañuy def.
Moo tax
Non, damay tënk foofu rek. Dama ñu la loolu dañ ko daan def, mais bi gisoo ko parce que dañ koo tong. Gis nga nit.
Mais yaakaar nga ne Ousmane Sonko nangu nañu koy tong ci intellectuel kii di former parti politique.
Non. Ma terminé. Dañ koy tong tong la ba nga kawe, loo gën a kawe rek xamal ne bu mbas amee rek jël ba day gën a metti.
Waaw, oui, mais Ousmane Sonko gars yi bàyyi wuñ ko ah. Il faut nga bàyyi xel loolu tamit.
Man li xew keroog ba tey jii may wax ak yow, loolu laa analyser.
Mais loolu c'est
Bu subaa ma ñu xalaat leneen.
D'accord.